Gis ngeen émission bi di waaj a daw Sénégal 3, gis ngeen émission bi Fête de la musique, gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, xam nga tur bi.
Oji.
Voilà, yeah, Orji o Malika, ni nga xam ni Malika Plage, Malika quartier, ni ngeen gisee Oji. Gars yi, yaakaar naa kenn du la ko waxaat tey, waykat bu mag bi, artiste bu mag bi, Oji waa Malika wala waa Kër Massar. Oji aja, Fête de la musique wala.
Waaw, gis nga fête de la musique, képp kiy artiste, fête de la musique da la war a soxal, parce que musique ñun dañ koy dund, dafa bokk si ñun de trop. Ñu foo ñu fekk si wàllu musique la ñuy yëngu. Gis nga Sénégal ni muy demee musique, Wally Seck, Youssou Ndour, Sidy Diop, ni muy demee saa su ne nga gis Diba Ngar ay Omzo, noonu lay affaire bi daal. Game la moom, game si biir game.
Waaw, léegi ñu bëggoon xam léegi rappeurs yi ndaw yi, par exemple gars yi di soog a génn, soog a dugg ci rap, ñoom est-ce que am na ku leen jàppale, rappeur bu nga xam ne ay boy la nii di soog a bëgg a nekk rappeur yooyu quoi?
Par exemple man sama bopp exemple, parce que man instant yii maa ngi bëgg rap, ana si studio, mooy loolu, yoruñu mëni ñu war a demee studio, maanaam booy am talent mais amuñu jàppale quoi. Instant yi gis sa koñ mel millionnaire, yaa ma gën a xam, dalay romb tout va bien, du la sax tal. Te ñun moins nouveau kii bi nu mu tuddee, nouvelle génération bi, soxla nañ ko leen jàppale quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, nga dëgg quoi, parce que boo xoolee tey jamono bi rappeurs yi ndaw yi, booy yi ak mais Sénégal 3, boo xoolee tey dem nu mu taxawee ni tamit jël live bi teg ko ak rappeurs yi, comme jël live bi nii tamit tey indi ko ci booy yeeg yooyu.
Waaw, Sénégal 3 moom ma lay wax moom, ñu moom amuñu fayam ndax tey fu ñu mën a yegg moom moo ñu fa yeggal, parce que dafa bàyyi léppam ñëw jël télé bi live en direct, ñëw ba si booy nañu affaire bi yéen la, comme te yéen amoo leen jàppale. Ñu moom Sénégal 3 moom si kaw si kanam, te incha Allah télé bi moom day réussir, ñëpp koy dégg.
Waaw, ni ngay gisee, waaw, noonu la, parce que tey boo xoolee Fête de la musique mu nekk bés boo xam ne ni bés bu réel, àdduna bi yëpp di ko màggal. Kon xam nga tey waykat yi nan lañ war a mën a taxawee ci Fête de la musique bi ñoom tamit, ana lan lañ war a changer ci seen way quoi?
Waaw, lu ñu war a changer bari na, maanaam gisatoo woykat boo xam ne day woy lu njëriñ dëkk bi, ay dëgg jegin ngay dégg rek, loolu tamit tam fii te au moins war nga def boo génnee deux sons sax, beneen son nga def ko su moom da ngay yeete dëkk bi, di xew si dëkk bi. Gis nga rey bu bari bi mu xewee si dëkk bi, yaa ngi gis sàcc bi, agresseur, jàpp sàcc, rey fii, mooy noonu quoi. Maanaam woy daa bokk, maanaam ngay yeete nit ñi. Rap tamit aussi noonu, mun nga rap lu la neex, lu neex nit ñi, way lu la neex ak lu neex nit ñi, mais tamit danga see war a di yeete quoi, loolu lay dëgg.
Mais dañu seetlu tamit classe dafa mel ni dafa xew, parce que gars yi dañuy faral di classante rappeurs yi, affaire yi. Mais lan moo affaire classe bi, lan moo ko war a mais ak classe bi tamit, lan moo dañuy boole ay saaga ci biir classe bi?
Ah, classe moom day dundal hip hop, même classe day dundal musique, parce que mais classe saaga moom mun na bañ a ñàkk, mun nga wax nit ki te doo waxee saaga, mais sans départ rek classe moom mooy dundal hip hop. Man classe fu mu tegu rek yaa ma gën a xam, game day gën a neex. Gis nga ko si Diba Ngaaka, Diba Omzo One, mooy noonu quoi. Classe moom Sidy Diop tamit, Wally, yaa ngi gis si wa heure bu Wally génnee tey, Sidy Diop bu xëyee génnee. Mais loolu moom dama si contre Sidy Diop man, parce que Sidy Diop daa bëgg fu gars yi yegg fa mu yegg fa moom tamit, moo tax muy def loolu.
Mais boo xoolee tey Wally Seck, façon musique bu mu indi tey, boo xoolee bu ko booyi seetaanee wala gars yi wala ñi nga xam ne dañoo bëgg musique, par exemple gars yi dañu bëgg a nekk waykat sax ak Wally Seck lu bees loolu mu indi ci biir live musique bi.
Waaw, dëgg la, ndax bu ñuy xool musique Sénégal.